Ñun ay ennemis lañu. Ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen, il faut ñu rey leen ci kàddu gu ñaaw, ci jëf ju ñaaw ak ci di ñu pexeel, di ñu dóor, di ñu tëj ak di ñu rey. Bu dee loolu amut, man jàpp naa ni Sénégalais bu gis boppam ci liggéey bi, boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi, man awma ci problème. Tekkiwul ni dinañ la jël teg la ci kaw ñi fi ne, waaye duñ la bodd itam ne la doo ñëw. Loolu dafa sama discours la bu yàgg te leer na nañ. Ñoom nag lii seen problème, parce que ki ñëw ne day ñëw jàpp ci liggéey bi, bu ñëwul jàpp ci liggéey bi ci Pastef, day dellu ci ñoom rek. Loolu nag mbir mi nit ñi ni ñuy fàqee, parce que newuñu ci dëgg. Gis nga, ànd ci dëgg, bu ngeen demee ba ñàkk sax, kenn ku ne day am ngoram ne man ñoo àndoon ba mbir mi jeex, damay des. Moo tax ñun tëjuñu suñu bunt, waaye du lu ñu soxla ñun pour am egg fi ñu bëgg a yegg. Loolu tam leer na. Léegi nag bu ñu weesoo loolu, ñetteelu poñ bi balaa may dugg ci programme, maa ngi ko doon fàtte, mooy ñoom ni ñuy politiquer. Tey dafa am ñu ma woo ne ma wéy, ñoom dañuy dem seeti yenn communauté yi ne leen Sonko yéen rek la bañ. Daan nañ ko def fii ci Touba Mbacké, fu ne ñu dugg fa ne waa ji bés bu jëlee réew mi màggal dootu fi am. Defe naa màggalu ren li état du Sénégal def bi màggal di am ba léegi état mosu koo def, mosul am. Te noonu la amee ci gàmmu gi, noonu la amee ci Popenguine, noonu la amee ci leneen ak leneen. Nit ñi ñoo war a bañ ñu leen di nax wala ñu leen di utiliser ci yenn yi. Nun nag duñu politiciens yoo xam ne bëgg ay carte dina tax ñu dem di wax nit ñi lu dul yoon. Coow li ñu bëgg a andi ci li ma wax man ci xale bu jigéen bu musóoru, loolu duma ci dellu tarfata ayn. Suñu responsabilité fii ci réew mi mooy sénégalais bu ne li nga xam ne sa droit la nga mun koo jot. Dafa am lu ñuy wax droit à l'éducation. Xale bu bëgg a jàngi, boo takkee sa croix, boo duggee ci école ak bu munti doon, su dee école bi bokk na ci école yi nga xam ne ñi ngi ci programme laïque bi, parce que dañuy wax franco arabe. Franco arabe dafa am français am arabe, mais ci école laïque bi la bokk. Dañuy wax privé catholique, ci école laïque bi la bokk. Mathématique lañ fay jàngale ak français ak anglais ak, waaye jàngale wuñu fa diine. Ku bëgg a jàng diine da ngay dem ci daara ji wala nga dem ci catéchisme bi. Ñooñu mun nañ ne ñooñu école privée totale la ñu fay jàngale le culte. Looloo tax école privée yooyu yëpp ngeen dégg, état bi da leen di jox subvention. At bu ne dinañu génne lu ëpp 1,7 milliard jox ko école yooyu, muy privé catholique, muy privé laïque, parce que mission de service public la ñu am. Moo tax amuñu droit ñu naan xale ñëw na ci école, moo xam ku dem ci franco arabe takk croix am, dafa am droit dugg jàng français. Bu dee arabe bi intéressé ko, bu wàcc jotee mu ñibbi. Ku def kolam école boo dugg ci Sénégal da nga war a dem jàngi. Loolu nag du lu ñuy négocier. Defuñu ko contre une communauté, defuñu ko contre une religion, mais dañ ko def au nom de la responsabilité de l'État. Ma leeral ko mu jeex. Mais mieux encore, école yooyu ñu naan école française la, waa France ñoo ko moom, Notre-Dame du Liban ak xawma lan, du ñu nangu xale Sénégal di sénégalaise, ki nga xam ne sénégalaise la, ne man bopp neen lay doxee, droit am la, te taxul keneen gën ko. Waaye ki ne man damay musóoru, bu demee ci école boobu ñu ne ko doo fi jànge, na ñëw nañu école France bi nee nañ duma fi dugg, duma jàng, ñu xool ndax du fa dugg. Parce que duñ ñu yab nag seen réew, duñ ñu yab seen réew dellu si ñëw yab ñu suñu réew, loolu duñ ko nangu. Kon mbokk yi, politique mooy nga jege sa réew, jege sa askan, nekkal ko fa. Tey ñi ngi ci pôle bi nga xam ne mooy pôle Bawol ak Ñambour, mu boole région de Diourbel ak région de Louga. Pôle bi, Cheikh Thioro nee na léegi mooy département yi gën a tardé wala yu gën a ndóol. D'accord ma ak sëñ Cheikh nag, ndax dafa wërul Sénégal ni ma ko wëree, waaye su demoon Médina Yoro Foulah wala mu dem Saraya wala mu dem Salémata wala yeneen ak yeneen, dina xam ni département bi du ci département yu gën a ndóol, waaye département la boo xam ne des na gannaaw. Li fi waroon am amu fi, ak ni mu fi waroon amee ameewu ko noonu. Ba tax déedéet, maak sëñ Cheikh la loolu moom, maak moom loolu, maak sama sëriñ la. Taaliba bi gàgganti sëriñam laa rek, dama xaw a tëradi. Waaye boo nattee xam nga waa équipe, waa groupe tàng xol, il faut ñuy màcc pas yi ndax seen xol yi di sedd tuuti. Donc pôle bi jamono ji tembe, boo jëlee ñaari région yi, li statistique yi joxe mooy 3 200 000 habitants ñoo fi nekk. Waaye kon mi dañoo def document boo xam ne dañ ne gouverner, c'est prévoir. Ñu def projection ci 25 ans. Moo tax ñu ne 2050 pôle bi lan lay méngool. 2050 pôle bi dina doon 7 200 000 habitants, mooy doon pôle daanaka bu gën a peuplé ci Sénégal, ndax pôle centre rek moo koy ëpp. Waaye pôle centre, bu leen fàtte ni ñetti région la, te pôle bi ñaari région la. Donc boo ko nattee ci loolu, mun naa ne mooy pôle bi ëpp habitant ci Sénégal, mooy pôle bi. Ñu ne léegi boo ko gam-gamlee ak pôle Dakar, pôle Dakar bi nga xam ne tey 4 millions d'habitants la, moom en 2050 6 millions d'habitants lay doon. Kon progression bi am fii en termes de démographie amul foofu. Ñaareel bi, ñu ne tey richesse bi nekk ci pôle bi mooy alal gi meññ fii ci pôle bi.